Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel bi. Leen dalalaat ak jàmm ci seen émission Zone 28. Zone 28 nag tey dafa jóg ñëw fi nga xam ne moom moo di ci garage yu Dakar bu Touba. Mën nañ ne sax garage bu njëkk ba, ndaxte démb ci 1h du matin ci la ñuy jël ab dogal ngir tëj li nga xam ne moo di garage yu Daaru Marnaan bi. Bu ñuy fàttaliku nag ci ay jamono, Serigne Abdou Lahad Mbacké moom moo tijji woon garage bi, joxe woon ndigal comme ni mu ko defee woon ci yeneen garage yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee si dëkk bu sell bi Touba. Waaye mën nañ ne ampleur bi nga xam ne garage bi amoon na ko ak wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko fii si Touba, lu rëyoon na rëy la. Ba tax tam lu bëree bëri ci jamonoy màggal Touba, embouteillage bi fii la doon ëppee si dëkk bi, ndax xam ngeen ni ñu jógee Dakar ak mbooleem ci buntu boobu yëpp di jógee si Touba, dañuy faral di taamu di jaar si fi nga xam ne moom moo di ci mbedd mi. Ba tax na garage la woon bu nga xam ne daal doon na indi embouteillage bu mag a mag a mag ci dëkk bu sell bi Touba, rawatina jamonoy màggal Touba, même sax bu dul màggal. Ba tax kilifa yi ginnaaw ci jamonoy Serigne Bara Mbacké Falilou ci la ñu daal di jël dogal daal di génnee garage bi yóbbu ko fi nga xam moo di ci côté héliport ba, daal di ko fay tabax garage bu mucc ayib. Ci jamono yi nag ci lañ jaa jël dogal avant màggal Touba ngir tëj ko. Comme ni ma ko waxee woon démb ci minuit la kilifa yi jël dogal daal tëj garage bi. Ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ñu yëkkati leen, ñu daal di dem foofu nga xam ne moom moo di garage bu bees bi. Kon nañ leen di bàyyi rek ñu daal di def suñu souvenir, mën nañu fàttaliku ci garage bi fi nekkoon ay jamono. Bu ko defee nag buñ jógee fi dañ daal di dem ci garage bu bees ba foofu lee xool naka la chauffeur yi dundee seen makkaan bu bees boobu, naka la ñu ko fas yéene dundee ak ndax liñ fa soxlawoo yëpp wala liñ fa itteewoo ci ay jumtukaay ndax am nañu ko. Su ko defee bu ñu mënee jokkoo ak kilifa yi ñu wax ñu règlement yu bees yeeg yu mel noonu daañu ko def incha allah. Jërë ngeen jëf, kon ci kanam.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam. Subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaadali amnan bila muxaalafa. Mulku lasil qiyaamu bi nafsi wajab law ila kulliyati xaadal ajab. Alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda. Liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yati ibada. Liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yati ibada.
Xaadim.
Xaadim, naka nga gisee niñ jëlee fii chauffeur yeeg garage bi déplacé yëpp ci benn suba rek, naka nga ko dundee yow en tant que chauffeur?
Waaw, vraiment moom lu rafet la moom, ndax gaz bi moom ñëpp xam nañ moom gaz bi nekk na gaz boo xam ne moom kenn xajatu ci. Waaw, débordé na débordé boo xam ne moom vraiment fee ñuy yóbbu moom vraiment moom baax na trop, moom baax na vraiment, moom baax na moom.
Est-ce que chauffeur yëpp d'accord nañ ci ñu yóbbu leen?
Waaw, chauffeur yëpp d'accord nañ. Ah, man li ma ci ñi ma jot ñi ma ci xam ci chauffeur daal ñëpp d'accord nañ moom. L'essentiel daal lenn moo des rek pour ñu àggale terminaison yi nekk yi des, travaux yi des foofu daal ñu àggale ko rek, loolu daal laa fa gis moom. Mais bu dul loolu moom vraiment moom fee moom yàlla na fa jàmmam rek.
Parce que fii nim xawoon xumb, jaaykat yi ñëw di fi jaay ndekki ñi ngi, est-ce que loolu du xaw a rey tuuti tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo leen ñoo fi doon jaay ak yooyu?
Non, du rey parce que jaaykat nekk yëpp di waat nañ foofu, ñoom ñëpp ñu ngi foofu. Xam nga gaz moom bu toxoo rek lépp lu ko wër rek day ànd ak moom dem. Ñoom ñëpp ngi foofu, amaguñu place mais ñoom ñëpp dañ fa am place, ñoom ñëpp dinañ ñëw, ñoom ñëpp dem nañ. Waaw.
Léegi fii xam nga garage la woon, mais gendarmerie baa ngi nii, poste police baa ngi fële yu mel noonu. Est-ce que fële tamit insécurité bi xawoo ko xalaat ak lëndamaay yeeg yu mel noonu?
Waaw, insécurité bi moom xam naa ni booy soog a sañ fenn moom noonu lay demee, mais sécurité moom ma nga fa parce que jegeetuñu, mais nag ñoom dañ fay xëy parce que boo demee nii gaz bi foofu yëpp mu ngi fees ak sécurité. Waaw, sécurité, lumière bi moom xam naa ni am na fa, mais nag manqué na fa, dinañ ko dolli. Xam naa li ñu koy soog a sanc rek moo tax, mais xam naa du ñàkk après li fa manqué lépp dañ ko motali.
Kon daal fii dañ naan garage bu njëkk ba la ñuy wax léegi.
Waaw, garage bu njëkk ba léegi li kay léegi bii léegi ancien la, léegi ñu ngi si nouveau bi. Léegi moom li nga def mooy ñu ñaanal rek mu jëm ci kanam rek. Waaw, ñu dimbali tamit taxi yi ñu ñu fa place bu baax ci taxi yi rek ci bunt bi.
Mais taxi nekkoon fii dañ leen déplacé wala?
Waaw, ñoom ñoo ànd. Waaw, man maa ngi nii fa laa bëgg a dem nii sax, fa laay delluwaat nii.
Mais ñaata ngeen di fayee ko paas foofu?
Paas bi moom pour l'instant moom mooy loolu daal, am na ñuy ñu ngi koy ñu am na ñuy yeb jumaa ja 300 300 4 personnes, garage 200 200.
Mais loolu métti na ci clients yi tamit.
Non, loolu métti parce que boo xoolee.
Bu dee sama genre yoroon 10 dërëm war a dem foofu, war a dem ñëw, ngeen fayeeku leen 200.
Mais yu fukk yaa ngi fa, bu fekkee ne yow sa fukk nga tollool Fukk nga fa, 20 ma nga fa, tata yaa nga fa, ñu ngi fay dugg, Mbàkke Tuubaa yaa ngi fay dugg, taxi ku nekk ak sa catégorie rek, ku nekk li nga tolloo rek nga dugg ci daal.
Marchand ambulant yi ngeen bokk.
Waaw.
Ñu jëlee leen fii tey ne leen ngeen bokk ànd ak garage bi dem, fan lañ leen recaser?
Ah, ñun de placé guñu fenn de, place guñu fenn de moom. Xanaa dañuy def en attendant rek feek màggal gi rek. Bu màggal gi passé ñu seet benn solution rek, bu fi doxee ñu continuer, bu doxut ñu sàkkaan meneen pexe rek.
Après yéen da ngeen dellu si waat?
Waaw, bu soobee Yàlla ñun ñoo ngi fi kay, demaguñ fenn nii.
Mais fii garage bi moom moo indi woon nit yi di fi ñëw ak yu mel, est-ce que bu garage bi déplacé woon nit yi dinañ fi bëriwaat?
Waaw, loolu tamit ñoo ngi koy xalaat. Loolu moom ñu ngi koy xalaat bu baax a baax, waaye lépp fu mu toll nii bi dee seen màggal gi ngi ñëw, am na lu bari yoo xam ne dañ ko bàyyi xel rek feek màggal gi.
Mais est-ce que ak déguerpissement yi seen bagage yi dara yàquwu ceeg yooyu?
Am na lu yàqu kay moom, am na lu yàq, am na loo xam ne gars yi yóbbu nañ ko, waaye ñu wutaat ay pexe rek.
Avertiroon nañ leen avant?
Non, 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 ñun koy waxuñu dara, dañoo xëy xëy rek gars yi daal si suñ kaw. Xam nga Tuubaa moom daanaka ndigal rek moo fi woy moom, moo tax moom.
Ndigal bi tamit est-ce que ñëwuñu leen woon wala dégg ngeen dégg ne garage bi kat samedi à minuit lañ koy tëj?
Waaw, loolu moom dégg nañ ko, loolu moom dégg nañ garage bi ak daanaka ñun suñu jaay daanaka bokkut ak garage bi nag.
Xam nga bu ñu yóbbuwee garage bi dañuy dindiwaale li nga xam ne garage bi moo ko fi bàyyi woon yëpp, te yéen si loolu ngeen bokk.
Waaw, loolu moom wax naa la ko moom. Garage ba xasee dem, am ñun màggal gi moo ñu fi bàyyi fu mu toll nii. Bu màggal gi passé laa gisuñu leen xam naa de, buñ mënee am garage place, buñ ko amul tamit dañuy làmbaat feneen rek, ndax ñun daal dañuy wut xaalis rek, fu ñu ko mënee amee rek si foofu la.
لمن له القدرة والإرادة والعلم مع حياته عبادة. لمن له السمع كما له البصر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى قادر مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور. لم ينه قط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث.
Sëñ Xaadim Diop, yow kenn nga ci njaboot sëñ Sidi Mokhtar, ngay doom ci soxna May moom sëñ Sidi Mokhtar. Mën nga ñëw dikkal ci liggéey bi sëñ Malick Niang liggéey sëñ Sidi Mokhtar?
Waaw, mën nañ cee dikk bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar, di teg ci nuyoo bi Sëriñ Bassirou Mbacké moom Sëriñ Abdou Khadir ak Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar, di ci teg mboolem kilifa yi nga xam ni ñëw nañ fi ci suba ba léegi, ñoo ngi fiy ñëw di seeti liggéey bi. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Mbirum garage bi nag fi mu toll fii fi mu ne sant rek la. Cant gi nag du génn sëriñ bi muy Sëriñ Touba Cheikh Sidi Mokhtar, ndax mën naa ni liggéey bi nga xam ne teg na ko ci taalibeem bi, ci loxo taalibeem bi Sëriñ Malick Niang, boole ko ak Sëriñ Bassirou moom Sëriñ Abdou Khadir ak Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar. Sëriñ Malick Niang nekk ci ni nga ko waxee léegi rek, mi ngi ko liggéey ci fulla ak jom ak ngor, ndax ku xam fi liggéey bi commencé ak fii mu agsi da nga xam ni ñett yooyu rek la ko liggéey ba mu agsi fii mu agsi. Kon mën na ni lépp mooma, waaye lépp tamit cant gépp delloo na ko ci sëriñ bi, ndax bu Sëriñ Tuubaa dañuy wax ni bu la titeeñalee moom mooy yëkkati teg sa bopp. Kon Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar moo ko téeñal, waaye nag moo ko yen, ndax li ci ëppoon solo muy li sëriñ bi bëgg muy askan wi ak taalibe yi, lim ci bëggoon am na. Ndax bu nee garage bi, commerçant bi taxul, sàmm bi taxul, baykat bi taxul, chauffeur moo tax ak client yi ñu ñëw bëgg a dem, transporteur bi moo ñoo tax. Te ñu ñoo ñëpp ñëw nañ fi, maase nañ sant, maase nañ am mbégte. Dégg nga li sëñ Idika mi nga xam ni moom moo jiite chauffeur si, dégg nga li mu wax léegi. Nee na fii baax na, lii doy na, ñoom ak cant rek lan ko def. Mbirum garage bi nag dafa bokk ci ndénkaan yi nga xam ni Sëriñ Touba daf koo bàyyiloon sëñ Sidi Mokhtar, ndax ku fi toogal Sëriñ Touba ku ne dafa am liggéey boo xam ne ci sa loxo la war a jaar, comme ni liggéeyu daral bi Liggéeyu armeel yu bees yi ak jumaay Tuubaa yi ak jumaay Ndakaaru yi. Garage boobu nag dafa dugg ci biir liggéeyu Sëriñ Cheikh Sidi Mokhtar. Kon Malick Niang mii mu ko dénk, Yàlla dogal mu def ci fullaam ak jomam bam agsi fii mu agsi, ban man koo sanc tey. Te li ci des mu muy ay magasin ak ay sew sewaan, yooyu yëpp fas na yéene eggale ko ba mel ni sëriñ bi bëgg. Waaw, bu ko defee bu boobaa waxtaan wi dina gën a yaatu lool ba ñëpp mën a ñëw, kilifa yëpp mën koo ñëw fekk si ko. Waaw, waaye.
Ci kàddu wax nga ni bis yi nekk jumaa ja ak li wër mbedd yi, yéen a ngi nekk daal sëñ bi moom boo xamalee boppam.
Waaw.
Bu boobaa ñëpp dinañ ñëw tënk ci ndigal.
Waaw, li tax ma xam ni sëriñ bi dina yëkkatil boppam kàddoom, man damaa toog fekke, waaw, mu jox nit ndigal ni ko boo demee nan fa jóg. Waaw, lii moom dugg na sama nopp ñaari yoon.
Lan nañ fa jóg?
Biis yi nekk ci jumaa ji, waaw, oto yi yëpp ci jumaa ji, waaw. Ndax it dëppwut ak barab bi tamit, waaw. Waaw, xëy na dina gàllankoor garage bi, waaye la ci ëpp solo mooy dafa dëppwut ak barab ba, waaw. Kon nag gannaaw yónni na ay ndaw, mel na ni ni sëñ Idi waxee sànq des na, man jàpp naa ni sëriñ bi dina yëkkatil boppam ay kàddoom, waaw, teg ko ca kaw ñu jiite jiital wala dafa bis bu ko defee rek lépp dina sotti, waaw, ndax taalibe yëpp yëgal la ñuy déglu. Kon jàpp naa ne bu sëriñ bi waxee rek danañ jëfe lii sëriñ bi wax. Te it mooy ndimbalal waa dëkk bi, di ndimbalal waa garage bi, di taaral jumaa ji tamit.
Gare routière bu bees bi mel ni ndimbal la ak yokkute ci dëkk bi. Dana noppal tamit askan wi daan am jafe-jafe ci wàllu voyage yi. Seeni coono bis ni ki tey mën naa dañ xam.
Waaw, xam naa ni dina deñ, ndax biñ jëfee ndigalal sëriñ bi rek la coono yi, waaw, coono yi bi sëriñ bi joxee ndigal rek ñu maasu ko jëfe, ci laa xam ne coono yi yëpp ay dañ, waaw. Ndax ndigalal Sëriñ Tuubaa moom saa bu jibee ku jëfe rek da nga cee gis ak yokkute. Kon naa ni coono bi moom jeex na, ndax garage bi du dugg fa rek coono la woon, génn fa rek coono la. Mbirum Sëriñ Tuubaa moom sëriñ bee commencé rek, sëriñ bee eggale, waaw. Sëriñ bi moo commencé, dina yeggale, waaw. Mbirum Sëriñ Tuubaa moom noonu la, te lii mbirum Sëriñ Tuubaa la, waaw.
Te liggéey bi mi ngi wéy di am.
Liggéey bee ngi wéy, waaw. Waaw, sëriñ bi mooy commencé, sëriñ bi dina eggale, waaw.
Mbokk yi, ñoo ngi fi nga xam ne mooy gare routière Touba bi nekkee ci boori héliport bi. Ginnaaw ba ñu tëjee gare routière bu njëkk bi, sanc gare routière bees bi ci ndigalu Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des mourides. Am na kàddu yu jóge woon ci Sëriñ Khadim Diop di jarbaat sëñ ci Sëriñ Cheikh Bara Lahad, nijaayam ñëw yore tamit li nga xam ne mooy ab cër ci yoonu murit, ndax moom la sëñ Sidi Mokhtar Mbacké dénk wàllu marché ak wàllu transport. Sëñ Cheikh Bara Lahad, jumtuwaay bu bees bi mel na ni lu la yombal ci sa liggéey la, te loo yàkkamte woon a gis la mit ñu daloo ko.
Jërëjëf sëñ Mor Talla, maa ngi leen di gërëm te di leen sant ci seen taxawaay ci lépp loo xam ne mbooloo mi war nañ ko jot te amuñu jotu dem fa ngeen di leen ko jotal. Balaa may tàmbali, ñoo ngi leen di sant ci loolu ci turu sëriñ bi, yéen organe de presse yëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla nag, dikk teew fii tey teewal fi sëriñ bi, sëriñ Xaadim Diop mi daaneel léegi rek doy na sëkk, waaye bànqaas bii dafa am lu ñu nu ci dénk, loolu moo waral li. Waaye Xaadim bu waxee rek ci kàddu sëñ bi, kum ci mën a doon doy na sëkk, ndax fu mu demee itam sëñ bi la fa demal, fu mu nekk it sëriñ bi la fa nekkal. Ñoo ngi am mbégte lool nag ci li nga wax nii tey, wax garas bi fi mu nekkoon, boo fa demee tey jii ba gis tilim ja fa nekk képp, te nekk teer dëkk bu toll ni Touba, nekk deuxième ville, nit ñi di fa wàcc di fa yéegaate di jàll, nga xam ne carrefour la boo xam ne ñi jëm Saint-Louis, ñi jëm Fuuta, ñi jëm Mauritanie, ñi jëm côté bu nekk dañu fi wàcc, mu mel ne mel loolu te nekk ci biir dëkk bi encore, ci xolu dëkk bi. Kon loolu buñ ko fa jëlee indi ko fii, nga xam ne dana isolé wu tuuti et puis dana yaatu, nit ñi dañ am fu ñu noyee ci fànn yëpp, oto yi am gaare bu baax, te tilim ji itam nam demee woon mën na koo bañ a demee, parce que nii ñu ko goudronné mooy gën a yomb a lijjanti ca na nga xam ne noonu la fee meloon. Kon nag initiative bi nga xam ne initiative la bu jóge woon ci Serigne Saliou, ñu di ko dox, am ñu ca nekk di liggéey ba mu ñëw ci sëñ Alaaji Baara, moom itam li ñuy wax continuité mu def ko, nekk ca di ca dox la ko ca war mu di ko ca def ba Yàlla dogal mu jóge fi. Sëriñ bi itam ñëw sof ko fa ñu yemoon di ca dox tey jii ba teg ko ci loxo Malick Niang mi tey ba mu def ko nii ba ñu mën fee toxu si. Kon nag Sëriñ bi loolu mooy li nga xam ne moo ko war, ndax jéegoom yëpp jéegooy liggéeyal askan wi la. Amul dara loo nga xam ne daf koy def mu jëm ci boppam. Koo xam ne tey ji boo demee ci néegi ñax ngay tëdd, ci ay seng ngay tëdd, te boo bëggoon ay taaxe wurus wala jamaa bu subaa ñu defal la ko, kon kenn ku nekk xam na ne askan wi moo la tax a jóg. Te jort naa ne itam dina am yeneen yoo nga xam ne taxawal na ko ngir askan yi, yoo xam ne bu ñëwee ba yegsi nit ñi danañu xam xel ni kii askan wi rek mooy li nga xam ne moo ko fi bàyyi. Indi gi mu leen di indi fii it jubluwu ci dara lu dul seen liggéey gën a baax, jubluwu ci dara lu dul ngeen gën a yaatu, jubluwu ci dara itam lu dul lu mel ni li am ci dëkk yi am solo yépp am fii ci Touba. Loolu dong la ci jublu. Waaye ngeen nekk ci gaaras bi ak ngeen nekk ca gaaras bee, bu dul dimbali leen, bu dee jëmmi boppam ja ñoo yem ci moom, ndax lu mu fasantaane ñu def ko. Kon ñoo ngi am mbégte bu baax ci indi gi nga xam ne indi leen nañu ko fi, di leen dal jàmm, di ñaan ñu dugg fi ak bisimillahi rahmaani rahim, te itam nekk fi di liggéey ci alhamdulilahi rabbil alamin, mooy sant Yàlla, nekk fi di liggéey ci jàmm itam, ndax jàmm mooy li gën a am solo ci nit. Bala ngaa xam jàmm ak am soloom, dangaa ñàkk, dangaa am jàmm ba ñàkk ko, ci ngay xam njariñul jàmm, waaye feeg yaa ngi ci jàmm njariñ la doo ko xam. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ñu am jàmm fii ñu nekk, di ñaanal Malick mi nga xam ne moo ko tàmbale woon te di ko liggéey itam, Yàlla bàyyi ko ak sagoom ba mu yeggale ko ni mu ko bëggee, am ci ngërëmul sëriñ bi.
Sëñ bi, murit jëfee ndigal, ñu gis ni Touba am na leen loo xam ni kilifa diine ñoo ngi ko doon mettitlu, muy bis yi nga xam ne ñooy rang ci boori jumaa ji ak li wër njabootu Sëriñ Touba gi. Jëf ji foofu rafetut, wax ji tamit tegginewut, nañ koy taqale tamit doy waar lool. Mu mel ni jot na sëkk nag ñooñu yore bis yi ak seeni borom ñëw dandu si ñëw fii ngir jàppale sëñ bi ci taaral gi mu bëgg a taaral dëkk.
Waaw, loolu moom sëriñ bi ci boppam moo ko jëkk xalaatal boppam. Ëpp na un an. Boo gisee bis yi nañ daan taxawee fa jumaa ja ak loolu wër kër yi wër jumaa ji si ci buntu kër yi, defatuñ ko. Dañuy bokk ci yeneen mbedd ya, ci la ñuy bokkut. Am na ci bis yoo nga xam ne nag dafa am ay kilifa yoo nga xam ne ñoo ko moom di ko taxawal ci seeni buntu kër. Loola moom day am foo xam ne sëriñ bi fa la mën a yem, waaye li nga xam ne mooy orumu jumaa ji di buntu kër yi uuf jumaa ji, gisatuñ fa benn kaar mu di fa taxaw. Li des nag ci kaar yi daan taxaw ci biir dëkk bi dugg ci garage bi wala ñu ne fa ñëwoon mbaa loolu ay waxtaan la yoo xam ne mënut tëb sotti tey. Garage bi dafay ubbi, ñu jëlee leen fee ni tëj nañ fii, indi leen fii ni ubbi nañ fii ba ñëpp dal. Buñ dalee ba noppi nag, li ñuy wax li ngeen di wax feuille de route, ñu soog koo engagé nag, xool naka fan la ñuy, ban yoon la ñuy jaar ba liggéey. Kenn ku nekk ñu ne la yamal fii, tàmbaleel fii, yamal fii, tàmbaleel fii. Waaye loolu moom nekkul tey jii loo xam ne man mën naa cee wax dara loo xam ne lu mën naa cee wax dara loo xam ne lu wér la daal. Bu dee dañoo nekk ci garage bi ak ñu nekk biir Touba ak ñu nekk ci jumaa ji ak ñu nekk Italie wala ñu ne France, ak ku mën a doon ngay taalibe murit boo xam ne da ngaa jébbalu ngir jëmmi sëñ Touba, foo mën a nekk rek li nga war a jëkk a def mooy warmaal sa jëmm ji nga xam ne da nga koo jox sëñ Touba. Te Yàlla suñu borom sàkk la nga gënal ko ci lim bind lépp. Mu ne wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin man xalaqnaa tafdiila. Suuf si nu nekk nii tey ji mbindaafun la comme ñun. Tabax bii nu tiim nii mbindaafun loo fi gis rek suñu borom moo ko fi indi, def ko obse, tàggatal ko doomu aadama. Doomu aadama lépp dagan ci moom lu dul li Yàlla araamal, waaye nag dara doomu aadama dëgganut ci dara. Kon balaa ngay wax sax affaire u dëkk bi, nit ñi ñoo war a jëkk a sàmm seen bopp, nit ñi ñoo war a jëkk a warmaal seen bopp te xam ne Yàlla seen borom mi leen bind moo leen warmaal. Bu ñu noppee nag ca loola, ñu warmaal nag jëmmi sëñ Tuubaa ji, ndax dëkk bi te sëñ Tuubaa moom lim ñaanoon ci dëkk bi, ki ca aw ak ki ca awutam Yàlla daf ko koy may de. Ndax Touba ba muy door, ku ñu ne woon dina doon deuxième ville de Touba, deuxième ville de Sénégal, doo ko mën a gëm. Te tey jii yeneen ak yeneen a ngi ñëw yoo xam ne wóorul sax dana doon capitale bi am déet. Na da ci maanaam ci économie wala ci du am wet guñ ko féetal daal ni Touba capitale la ci lii. Loola sax wóorul, ndax sëriñ bi sax ñaan na bay ñaan ne fépp fu ñu defaree te marchandise bu ñu koy dajji nañ ko dajjee si Touba. Tey jii da ngay jiit léegi conteneur mu ñëw ba ci bitig ñu dajji ña ngi ko sarsee ca France ca usine ba dajjee si ko fii ci Touba, te loolu sëriñ bi da koo ñaan. Kon loolu daf lay jox firnde ni bépp taalibe war ngaa sàmmonte ak ormay dëkk bi, war ngaa sàmmonte tam ak kàddu sëñ bi. Ndax à chaque fois rek ñu ne sëñ bi nee na nangam, nga dégg ñuy di dital naan nañ def lii, nañ wax lii, nañ nu may lii, nañ nangam nga nangam. Sëriñ bi dëkk bi bu doon taw ay xal tey jii mënu koo génn, mënut a daw, mënu koo génn. Te am na ñoo xam ne tey jii buñ ne woon soldat saa nga Mbàkke jëm si Touba képp ñu abal ñu dëkk bi. Te sëñ bi moom lu mën xew du génn dëkk bi.
Kon nag lépp loo nga xam ne sëriñ bi daf ko bëgg ba yëkkati ca baatam, loolu nit ñi war nañ ci góorgóorlu. War may dëkk bi, nit ñi war nañ ci góorgóorlu, ndax képp ko nga xam ne ab murid nga, waroo xaar sëñ bi sax. Comme question bi nga laaj bu baax la, koo xam ne taalibe nga, waroo xaar sax sëñ bi di la wax warmaal la dëkk bi. Yow yaa war a warmaal sa biir, sa jëmm, warmaal sa njaboot, yar leen, jàngal leen, ndax xam-xam ci la lépp ne. Réew mu la gën ay ndaw, ëpp la ñu jàng, moo la gën a développé. Kon nag ci biir kër yi lañ war a tàmbalee yar jëmm yi. Yow mi yare da nga yaru d'abord, soo ko yar say doom ñu yaru, nga jàngal leen, nga setal, nga defar sa kër ba mu mel ni mu war a mel, nga defar sa buntu kër, defar mbedd bi, dëkk bi ku ne def ko, dëkk bi daal di baax. Bu ko dëkk yëpp defee, Sénégal ci boppam daal di baax. Bu ko réew yëpp defee, monde bi ci boppam daal di baax.
Mu mel ni liggéey bu yeggee fii tamit, ñi nga xam ne ñoo fi teewal nguur gi di préfet, sous préfet ba ci gouverneur, ñoom tamit am na jàpp buñ ci jàpp. Nga bëggoon a yëkkati kàddu sant ci.
Waaw, duñu ñoo ngi, sëñ Mor, wax nga dëgg, ñoo ngi sant bu baax gouverneur, di sant préfet, di sant sous préfet, di sant Abdou Lahad Ka mi nga xam ne moo àndoon ak ñoom ci liggéeyu commune bi, te moom it taxawaay bi mu ci war a taxaw yëpp mu taxaw. Kon ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant ci turu Serigne Bassirou mi nga xam ne moo wax, moo fi waroon na teew, te Yàlla dogal mu am liggéey bu mu nekk, moo xam ne naa ñëw fii teew fi, teewal fi sëriñ bi. Kon ñoo ngi leen di jotali cantu Cheikh Sidi Mokhtar goo nga xam ne ma nga tàmbalee ci gouverneur, ñëw ci préfet, ñëw ci sous-préfet, ñëw ci maire commune bi ak conseil yi yëpp, waaye ñëw ci personnel bi nga xam ne ñooy personnel administration bi nekk département Mbacké yëpp. Kenn ku nekk ci ñoom, li nga xam ne waroon na la ci béréb bi, waroon na la ci bis bi, jëf nga ko lépp. Ka yëpp kàddu yoo xam ne sëriñ bi yëkkati na ko itam, muy ab santaaneem wala muy ab tereem, jóg nañ taxaw ca lañ ca war a def lépp ñu def ca. Ndax bi asamaan setee ak léegi, boo demee tàmbalee ci Daaru Marnaan ba nga yegg ca rond-point ba, la fa doon ñuul lépp ci suba ak léegi dindi nañ ko. Kon loolu lépp wan na la ne ñoom ñi ngi jàppale sëriñ bi ci bëgg-bëgg bi nga xam ne bëgg na ko ci dëkk bi, ñi ngi jàppale sëriñ bi ci warma ji nga xam ne bëgg na ko ci dëkk bi. Loolu moo waral ñu di leen gërëm, di leen sant te di leen jottali ñaani sëñ bi ci jëf ju rafet ji nga xam ne jëf nañu ko. Te la mu leen confié woon itam ak doyloo ga mu leen doyloo ci wet googu, te leen war ñu di ko ca def, nañu xam ne tey jii la leen ko gën a doyloo. Asalaamaaleykum.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ni ñu leen ko waxee woon, gis ngeen image yi nga xam ne jëlal nañ leen ko ci suba ba léegi, ci garage bu njëkk ba ba ci garage bi nga xam ne moom mooy garage bu bees Touba. Mën nañ ne mu nekk nag cant boo nga xam ne nii population Touba ñu ci bëri yëkkati nañ seen kàddu, wax que ne garage bee yëkkati woon ko fa jotoon na, parce que embouteillage bi ñu doon indi màggal Touba doyoon na waar lool lool lool. Waaye tamit bu ñu waxee loolu tamit, màggal Touba gi di ñëw dañ si bàyyi xel baax a baax, parce que bu fekkee déplacé nañ garage bi andi ko fii, jombul ne yenn taalibe yi nga xam ne dañuy màggal si réer yi dina xaw a bëri ren ak lu mu ci mën ci doon rek. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne kilifa yi yëkkati nañ ko, ndax garage bi xam ngeen ne digganteem ak Mbàkke mën nañ ne jege na lool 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 bu baax, ndax boo jéggee tali bi rek daal di egg fi nga xam ne moom moo di ci, mën nañ ne ci suufu Mbàkke. Ba tax yenn worma yi nga xam ne Touba dañ ko xamee woon, sëriñ bi da ciy insisté bu baax a baax a baax. Kon war nañ ci gën a veiller bu baax a baax. Jokkoo nañ nag ak kilifa yi gendarmerie, wax nañ ne lépp luñ doon tere fële ca Touba, fii ci yoon bi wala mu ko muy Mbàkke jàkkaarloog moom tamit dañ ko fay tere ba léegi. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñoom ci suba ba léegi. Bokk na ci Serigne Medoune mi nga xam ne ni suñu naataangoo la si liggéey bi, di communicateur traditionnel niñ koy waxee, gën ñu yombalal liggéey bi tey. Medoune, naka nga dundee tey ambiance bi nga xam ne moom moo am ci garage bi?
Waaw, tey de dañuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di ñaanal Cheikh Sidi Moukhtar mu yàgg fi loolu te wér. Ndax léegi wax na ne garage bi bokk na ci mébét yi nga xamante ni ab liggéeyam la boo xamante ni ku fi toogal Serigne Touba rek am na loo xamante ni sa sars la. Waaye lii bokk ci li nga xamante ni luy yaatal la. Wax na ne Touba am doon na dëkk boo xamante ni sëñ bi la mu waxoon ni yoon wi nga xamante ni mooy yoonu murit amul tànk ginnaaw tànk kanam. Tey jii lii jëf la joo xamante ni ñëpp ko rafet, ndax barab bi gaa yi ne woon, oto yi ne woon, xatoon na xataay boo xam ne boole koog doonoon kër jàmbor, ndax waa kër Maam Thierno ñoom woon barab bi nekkoon. Cheikh Saliou Soxna Fat Jaxate, yàlla na Yàlla yokk leeral, amoon yéene ji. Cheikh Louine Bara amoon yéene ji. Cheikh Sidi Moukhtar toog di Serigne Touba amoon yéene ji mu jaar ak ci moom. Ñoo ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér, te ñuy gën a jox ndigal mboolem oto yi nga xam ñu ngi ci dëkk bi, ñu wéy ndigalu sëriñ, ndax yoonu moom genn kàddu rek fa muy kàddu sëriñ bi. Ku dee kàddu sëriñ Cheikh Bara laa di sa xel war naa dal, xam ne lépp loo xamante ni nit a ko def ci dëkk bi te tënkoo la ndigal sëriñ, loolu la fekk yaa ko def sa bopp. Waaye nañu tënku ci ndigal, di dox ci ndigal, ndax benn baat fan te sëriñ bi wax na ni Fii mooy gaar bi nga xam daa ba képp kuy départ di génn dëkk bi nga ñëwee fii waaje fi te mboolem li nga oto yi nga xam ñoo war dëkk bi di ay orel ak yeneen ak yeneen, ñoom ñëpp nañ xam ne jot nañ baatu ndigal, ñoom ñëpp ñu ñëw fii ci garage bi.
Loolu communicateurs yi di ngeen def seen rôle bu baax pour nit yi gën a ñëw fii ah.
Waaw, ñun lii bég nañ ci ndax le communicateur traditionnel Touba yëpp tey mën naa leen représenté fii, ndax gars yi dañoo mel dañoo génn, ndax kenn mënut a dem fépp, waaye tey day samedi boo dimanche boo xam ni yëf yi dafay yaatu, ku ne dem fenn, waaye man maa représenté fii mboolem communicateur traditionnel. Di gërëm Baye Malick Niang bu baax, di delloo njëkkal monsieur le sous-préfet Modou Mbacke Fall ñëw na fi ak préfet bu Mbacke Bool, monsieur le maire Abdou Lahat Ka. Kenn ku ne xam na ni ci suba teel na fee ñëw ndax jëf ji jëfuma, ndax bi yëf yi doon kii ba mu doon mairie mu ànd ko Baye Malick ñi lépp rafet, ñoo ngi koy gërëm di ko sant, di ñaan fii yàlla na fi ndimbalu Sëñ Tuubaa feeñ. Bég nañ lool.
Yéen communicateurs yi, ñun ak yéen ñoo far, jërëjëf. Xam naa incha allah ñun ak yéen ci plateau yi. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci bàyyi xel gi, di leen di daje beneen yoon, di gërëm maam Thierno ci cadrage bi, son bu Mbacke Mar ci montage bi. Beneen yoon, jërë ngeen jëf.